Kon nag bu ñu wéyalaatee, incha Allah, dinañ gën a développé bu baax ci ziyaara bi, fan la jugee, lan moo tax mu ñëw ba fii, ak yan mbóot mooy yi nga xam ne nekk na ci ziyaara bi, Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Macha Allah, am na solo, di am mbégte bu baax a baax di la dalal plateau Petit Déj. Gomis, tey daa mel ne ay njaayeen rek ñoo la dar de.
Waaw.
Dañuy marqué.
Problème boobu laa am nag. Am naa problème nag.
Ban problème nga ci am?
Njaayeen yi, njaayeen yi, ñetti njaayeen.
Waaw.
Ci plateau.
Macha Allah, ñoo moom réew mi nag, ñoo ko téye suñu digg loxo.
Njaayeen ci plateau. Gomis a gaañ a faxe njaago.
Tey moom déjeuner bi warul yomb.
Loolu war nga koo sant Yàlla.
Waaw, ah.
Waaw.
Non.
Loolu c'est pas donné à n'importe
Nee naa la Nee naa la man li ma la nawee, loolu moo tax may sant Yàlla di toog ak yow.
Dëgg dëgg.
Maa ngi naan Yàlla jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, parce que Man yow, li ma la soppee, sa xam-xam laa la soppee.
Am nga lu bëri, oustaz.
Kon nag mu ngi noonu.
Man de mu ngi insister ci xam-xam bi rek.
Ah yee, xam nga nag dafa am ñoo xam ne gis nga man samay wax, il faut ñu koy déglu bu baax de.
Déglu ko.
Samay wax.
Te Waxatu mag nga.
Xam-xam. Waaw.
Kon boog mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo, ndékki bi nga xamante ne moom nañ leen réserver tey ci àjjuma bi. Dañuy marquer une petite pause balaa ñu dooree waxtaan bi ci plateau bi. Vendredi 6 février, il est 9h21 minutes sur les locaux de Walfadjri. Alors d'ores et déjà dañuy tàmbali ndékki bi, ñu commencé ko ak Cheikh Tidiane Gomis, coach.
Waaw, dëgg la. Xam nga tey jii li ma fi tax a toog mooy tey du ma wax football, du ma wax basket, du ma wax dara, dégg nga. Man damay fu mu nekk nii tey jii damaa yeewu, vraiment ma am benn mettit, benn naqar. Naqar bi mooy lan? Mooy suñu supporters yi ñu téye fële Maroc.
Metti na.
Dégg nga, te man ma xam bu baax, ñu nettali ma condition yu métti yu ñu fa nekkee.
Très difficile.
Moo tax tey jii du ma wax sport, sama xel day dem ci ñoom. Ñooñu nag ay jàmbaar lañu.
Ndeysaan.
Dégg nga, bëgg seen réew moo tax moo leen indi ci loolu.
Dëgg la de.
Kon nag damay ñaan, man de li may ñaan, bu fekkee ne waa Fédération sénégalaise de football mën nañ ko, maa ngi koy wax fii, bu fekkee mën nañ ko, conseil bi ma leen di jox ak xalaat bu ma leen di jox mooy nañoo arrêté tournée bi ñuy def di présenter coupe bi. Xaar ba ñële génn. Bu ñee génnee ba ñu lijjanti ñële ba ñu génn, ñu continuer def nag kii bi nag, tournée bi, parce que ñooñu ñii ay jàmbaar lañu.
Wallaay ndeysaan.
Ñii dañoo jël, dañoo tayle seen bopp, dañoo xeex seen réew. Loolu tax man loolu laay demandé Ablaye Fall, président Ablaye Fall. Démb wax naa ak yow téléphone. Ablaye Sow président, bu ma wàccee plateau bi, secrétaire général, dinaa ko woo. Dinaa woo tamit ñi ma war a woo pour wax leen ne ñu bàyyi. Président du tournée, xam nga boo amee naqar, parce que dëgg la, mbégte am nañ ko ci coupe bi, mais am nañu naqar parce que ñii boo gisee ñu def lii, bëgg seen réew moo tax.
Kese moo leen ci yóbbee.
Waaw, moo tax. Kon nag man damay demander, maa koy ñaan, nañu arrêté tournée wu coupe bi ñuy def, nañ ko arrêté ngir Yàlla ak yonent ba. Dañ leen koy ñaan, arrêté leen ko ba ñu lijjanti ñii ba ñu génn. Bu ñu génnee nag, ñu jël suñu coupe di wëndaalu Sénégal. Mais fu mu nekk nii, man dama yeewu, bi ma yeewoo affaire boobu daf ma metti sama biir xol. Metti na ma lool lool, vraiment metti na ma nag. May gis ñuy tourner coupe bi, de dëgg la, ñoo ko gagné, ñoo ko moom, mais di koy tourner nii alors que am nañu ay sunuy ay nit vraiment ñoo xam ne kenn fayu leen. Supporters yooyu kenn fayu leen. On les a pas payés. On les a pas payés. Ñu nekk di supporter Sénégal ca sedd ba, seddu Maroc ba.
Maroc daf sedd.
Ñoom ñëw di supporter chaque jour, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp, ñëw dem toog foofu. Kon nag de grâce, Ablaye Fall, dama la koy ñaan, yow ak Ablaye Sow, arrêté leen maanaam tournée wu coupe bi ngeen di def nii.
Waaw, baax na nag tourner pour Sénégal yëpp kii, waaye arrêté leen ko ba ñu jël ñii rek ngir Yàlla ak yonent ba.
Ay père de famille ñu tëj leen foofu dans des conditions.
voilà
Ba pare, lu tax ñu jàpp kii, jugement di ko repousser?
Voilà, loolu non, c'est que gis nga, bon, dañ lay indi ñu ne la grève des avocats nangam tappale ay Voilà, yooyu, bon, voilà, xam nga nag, gis nga affaire bi.
Comme par hasard, hein.
Et puis beneen affaire bu keneen ku may demandé waat, man damay demandé waat. Bu ma paree ci moom, ci waa fédération, damay wax l'État du Sénégal. Où est la diplomatie?
Nga sañ koo wax.
Waa léegi lan la? Ñii sàccuñu, sàccuñu de, mais c'est léegi la diplomatie sénégalaise na jël rouleau bi, commencé di wax, dem wax ak kii bi, roi bi Mohamed VI, waxtaan. Diplomatie loolu lay jëriñ.
Ay bagages ci stade bi moom yàgg naa am.
Voilà, ministre des sports ne riir riir, jógal dem leen, arrêté leen lii nga de, na ñëpp dem kii.
Dañoo war a jóg nag.
Man de dëgg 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 dëgg, parce que kii bi, sincèrement, man affaire boobu, man moom dama ne nañu lijjanti sunuy nit yi nekk fële ca Maroc.
Ñu génne leen.
Ñu génn leen ba pare.
Ñibbisi ci jàmm ak salaam.
Nañu ngir Yàlla ak yonent ba. Loolu laay demandé, damay demandé loolu, nañu lijjanti ñooñu ñu ñëw. Xanaa nag, xanaa nag Xanaa nag ngir Yàlla ak yonent ba, xanaa ñii duñu seen ay rakk, ay mag, ay nangam, dañu bàyyi njaboot fii, seen njaboot yi jaaxle nañu.
18 janvier ba. Ay père de famille.
Da leen def yëfu nit nag, yëfu nit da ngeen koy def. Waaw, football la, mën nañu négocier, waxtaan, mu jeex, ñu bàyyi leen ñibbi, parce que ñoom kiiwuñu. Loolu day am, mu ngi noonu, voilà.
Doy na waar, Oustaz.
Waaw, xam naa ala kulli xaal dañuy masawu ña fa des. Li may wax nag, man jàpp naa ne sax li wolof naan dañoo bàyyi ba jaan romb ñu doog a dóor ci watit wa. Parce que li yelloon te jaadu woon mooy bañ leen jàppee, kenn warut woon a ñibbisi sax.
Te génne wuñ leen.
Waaw, la yelloon te jaadu, la nekkoon xalaat bu rafet mooy ñun ñëpp ñoo bokkoon ànd jóge fi dem ngir benn yitte. Bu amee ñu ci am jafe-jafe, na ñëpp bokk taxawandoo teg fa kubba. Ndax Indil ñu coupe bi ñun, indil ñu équipe bi, te bàyyi fa ak njaboot neexul ci xol.
Taxawu leen.
Kon la waroon mooy ñëpp toog fa ak coupe ba ba pare. Te so boo bu ñu defoon noona sax, lijjanti ba dana gën a yomb. Ndax dootul nekk mbiru Sénégal ak Maroc, waaye dafay nekk mbiru àdduna bépp. Ndax àdduna bépp ñoo amoon ay joueurs yoo xam ne ñu ngi leen soxla ci seeni club, ñu waroon a dem. Mais de ce fait que ñu bàyyi leen fa ñibbisi, njuumte lu rëy la.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy diital bi, c'est-à-dire diggante Sénégal ak Maroc, wax naa ko fi bi final bi jàllee, dañoo am ay relation yoo xam ne du ci sport la war a yàqoo. Léegi Cheikh Tidiane Gomis a ngi wax ay ziara Fès, ñaata doomi aadama ñuy jóge Sénégal fii par semaine di dem di ziyaare ji rawdu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane. Tey lu tariqa bi di dund ca Maroc, ginnaaw Yàlla doole jaa ngi fii ci Sénégal, ñoo koy dundal, ñoo koy suuxat. Ñu am ay relation yu bari ci diine, am ko ci ay jëflante yu rafet. Kon waruñu dem ba sport war a indi ñagas-ñagas ci diggante bi. Kon état bi nañ jóg taxaw la leen ca war, ñu saytu ko. Bu laajee it ñu jëbale seen gémmiñ fu ne ngir ñu mën a am ñu ci ñu mën a ñëw jàpp, ñu waxtaan ba juboo, ndax lu mën a xew ci waxtaan lay mujj. Wa amruhum shura baynahum, mbir dañ koy diisoo. Kon bu laajee ñu ubbi seen gémmiñ jëme ko ci àdduna bi, fu ñu yaakaar ne wallu mën na faa amee, ñu waxtaane ko ba nga xam ne njaboot ga fa nekk dinañ leen bàyyi ñu ñibbi. Parce que nag doy na waar ku bokk ak ñoom doo lekk, doo naan, doo nelaw, parce que xamoo ci yan condition la say doom nekk.
Te ay conditions yu metti nañ.
Mais lu ne mën na leen fa dal, parce que ci prison lañ nekk, dañ leen téye, te jafe-jafe bu ne mën nañ ko fa dund. Beneen bi ci des, nekkuñu ci seen biir réew, dañu nekk ci réewu jàmbur, mën na am dana doy waar. Kon nag li gën a jaadu te gën a yell mooy daar daar nu mu gën a gaawee, ñu xool nu ñu def ba njaboot googu ñibbisiwaat. Yaakaar naa ne daal lenn lu ne da nga koy yëg ci sa bopp. Yonent bi dafa wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee. Ñu ne ko suñ ko tooñee xam nañ nuñ koy dimbalee, waaye su tooñee nuñ koy dimbalee? Mu ne taxawu ko ba mu génn ca lam nekk, nga woo ko nag ne ko ah, bu beneenee bul doxalee nii, defel nii, defel nii. Kon nañ leen taxawu insha Allahu taala.
Xanaa ñu recueillir avis oustaz.